Di la bàyyi nga nuyu ak suñu ay internet.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi sant ñëpp.
Mës nañ la war temps yi ngeen dund mbëggeel.
Ah waaw, loolu nag man mun naa ne démb la ma dal sax. Ki nga xam ne man moom laa bëgg ci sama xol di génn ak moom. Bi ñuy waajal fête bi dafa ne ma moom amul yére. Ma yëkkati sama xaalis jox ko pour mu jënd lu mu sol. Biñ demee ba nga xam ne le 29, mu ne ma est-ce que moom dina génn sax? Ma ne ko ah, buggoo génn? Mu ne ma noonu. Si noonu laa ko ne ah, kon yére yi ma la jëndaloon nag? Mu ne ah, xam naa dañuy bàyyi ba beneen. Ma ne ko waa d'accord, amul problème, 31 sax ñiy génn dañuy bari, jarul ngay génn. Mu ne ma moom du génn.
Pression boobu noonu naka nga koy dundee?
Démb si guddi ci bésu 31, ma ne xaaral man ma dem ci sama xarit bi, dem jéem a naan foofu ataaya. Ci noonu laa ko gis mu ànd ak keneen. Ma ne ko bébé, xanaa waxoo ma woon doo génn? Mu ne ma yow xam nga sa bopp. Dama bëgg a ñibbi.
Xam naa ne yàqamti nga ñibbi.
Billaay yaa bon, maa ngi jooy nga may ree.